Amaama, comme ni ma la ko waxee woon sànq rek, nee nañ buñ ne diw baax na, dañuy laaj ba xam mbokk ya ñoom ñoo ko wax. Kii ma toogal nag moom mooy Saer Thiam, nekk géwalu Dental TV, dëkk ak ki nga xamante ne moom mooy Bassirou Ka, suñu PDG fële nga xamante ne moom mooy Tivaouane Peulh, nekk géwalam. Fu Bas di dem rek da ngay gis ki nga xamante ne moom mooy Saer ci wetam. Donc moom dina mën a wax ci ki nga xamante ne moom mooy Bas, kan mooy Bas, dina mën a wax ci moom, parce que nee naa bu waxee ci moom rek ñëpp dinañ xam ne li mu wax ci moom moom moo nekk, parce que ñoom ñaar daanaka ñoo yorandoo, ñoo dëkkandoo Tivaouane Peulh. Saer, ci loo nekk?
Maa ngi nii, soxna Awa Sow.
Yaa ngi am jàmm bu baax?
Maa ngi am jàmm.
Waa Saer, ñu gis ne ki nga xamante ne moom mooy Bas, tey moom mooy anniversaire am. Lan nga ñu mën a wax ci Bas?
Waa soxna Awa Sow, boo ma woowee ma wax ci Bas, woo nga naar ci kuuxum soow. Cheikh Mouhamadul Bachir, jàmbaaru Serigne Saliou jooju, taalibe Cheikh Béthio, jaamu Serigne Saliou moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha, yaakaari jaam ñi. Kooku soxna Awa Sow, boo ma laajee ci moom damay sawar ci wax ci moom lu baax a baax. Waaw.
Ok, kon boo ñu doon wax Bas, kan mooy Bas réellement?
Waaw soxna Awa Sow, boo ma doon laaj ci Bas, mooy nit ku baax, nit ku xam valeur doomu aadama, ñoom diin. Comme soxna Awa Sow, Bas Cheikh Mouhamadou Bachir, gannaaw ba lépp dafa jaayanteeg lépp, jënde ko ak nag ak taalibe, muy Cheikh Ahmadou Bamba, muy taalibe Cheikh Ahmadou Bamba nag ak xam nga xam ne lu mu am ci jamono ji ñu toll, nee na nag doomi maam Bambi Cuun ji moo ko may. Muy ku baax. Cheikh Mouhamadou Bachir, boo ko fekkee mu toog tey jii, la ngay jëkk a gis ci moom mooy ay bëñam. La ngay jëkk a gis ci moom mooy jël nag loxoom dugal ci poos, yaakaar ne ku mu gis dalaa war a teral. Boo ko nee Cheikh Mouhamadou Bachir, mu ni man awma ku dul Cheikh Ahmadou Bamba, te fu mu toll nag damay sant. Na muy sante moom nag neex na ma, mooy moom bu lay sant moom toujours rek day présenté nag le verbe donné, moom lay conjugué fu mu toll. Koo koy Cheikh Mouhamadou Bachir.
Ok Saer, xam naa ne yow boo fi nekkee di wax ci ki nga xamante ne moom mooy Bas doo fi jóge. Dañ lay daal di bàyyi rek nga tàggatoo, ñu daal di woo keneen koo xamante ne moom tamit ci kër gi la nekk, nekk rakk ci Bas, ki nga xamante ne Bas bu mu ñëwee lii di Dental TV da koo teg ci loxoom. Yaakaar naa su ma waxee loolu seen xel ci kan lay dem, ki nga xamante ne moom mooy Ngouda Ba, sama mag, sama frère. Dama koy daal di woo léegi ci kanam tuuti rek, moom tamit mu ñëw def ay témoignage ci ki nga xamante ne moom mooy PDG wu Dental TV. Lan ngay tàggatoo, Saer?
Waaw, maa ngi tàggatoo soxna Awa Sow, di gërëm personnel bi nga xamante ne ñoom ñoo nekk Dental TV, dale ko ci caméraman bi ñu yor régie bi, surtout yéen nag animatrices yi nga xamante ni yàqu leen Dental, ndax initiative bii ngeen def, ñiy liggéey Dental ngeen jël micro yi dénk leen ñu wax ci suñu DG bi Cheikh Mouhamadou Bachir. Yal na Yàlla fay leen. Télévision bi yàlla nañu dem ban koy dégg fu kawe suñu njort. Vous êtes bien fait.
Merci beaucoup. Kooku nag moom mooy Saer Thiam.
Madou.
C'est bon, hein?
Oui.
Ok Amama, comme ni ma la ko waxee woon rek, moom tamit nee naa la Bassirou Ka moom moo xewle, ndax moom mooy féete birthday am. Kii nag ma toog ak moom mooy Dieyna Coly, la plus belle, la mignonne, nekk secrétaire ki nga xamante ne moom mooy Bas, nekk ci agence immobilier bi di Médinatoul Njurul immobilier. Ah, moom yaakaar naa moom aussi tamit bi agence bi di sosu ci kanamam la. Kon moom aussi tamit dina mën a wax ci ki nga xamante ne moom mooy directeur am, di ki nga xamante ne moom mooy Bassirou Ka. Ki Dieyna secrétaire, nuyu naa la.
Fay naa la, Eva.
Yaa ngi ci jàmm bu baax a baax?
Alhamdulilah.
Waaw, ki nga xamante ne moom mooy suñu PDG di El Hadji Bassirou Ka di féete anniversaire am tey, boo ñu doon wax ci Bassirou Ka, lan lay doon?
Bon, en fait man de wax ji sax du sama yëf, mais Bas moom daanaka bi muy débuté agence bi ba heure bi man ak moom la woon. Ba affaire yi di prospérer prospérer ba mu indi Dental TV et tout, lépp sama présence la. Mais daal kooku daal benn façon la daal, du changer. Benn jikko la yor, te moom laa ko xamee boobu ba tey, regretté woo ci benn yoon ci xamante gi ma xamante ak moom. Li ma koy ñaanal daal mooy gudd fan, qui ne change jamais.
Qui ne change jamais.
Voilà.
Loolu ngay wax ki nga xamante ne moom mooy Bassirou Ka ci anniversaire am bi, loo koy ñaanal?
Di ko ñaanal gudd fan bu wér. Bu fekkee njëriñu doomam ji, njëriñu sëñ Saliou ak Cheikh bi mu mujjee juddu, Yàlla wërsëgal ko lépp, bunt yëpp daal ubbeeku.
Daal laa koy ñaanal.
Moom nee na miinul sax caméra yi, mais tamit force mu wax ndax directeur am moom moo xewle di Bassirou Ka. Kii nag moom mooy Dieyna, nekk secrétaire fii nga xamante ne ci kër gi, gérer la nga xamante ne moom mooy wàllu agence bi nga xamante ne dañuy yëngu ci wàllu terrain. Moom yaakaar naa moom aussi tamit mën na wax ci Bas, parce que tamit nee naa la benn bañ dalee ànd nekkul benn fan, nekkul ñaari fan, ay at la, ça fait 2 ans wala 3 ans. Donc moom aussi tamit mën na wax ci Bas. Dama koy daal di jaajëfal rek. Moom mooy Ngouda Ba, nekk réalisateur, nekk tamit ki nga xamante ne moom moo nekk scénariste tamit, nekk fii nga xamante ne moom mooy Dental TV. Yaakaar naa man mi su ma ñëwee Dental TV moo ma fi indi, yow mi tamit di ma filmer, di nekk suñu décorateur bi amaama, moom moo la fi indi ak technicien yi fi ñëpp. Mu nekk ku ñàkk ki ñaan. Moom aussi tamit yaakaar naa dina mën a wax ci Bas, ndax nee nañ montre yu baax yëpp ñoom ñoo bokk heure. Ngouda, nuyu naa la.
Awa Sow, fay naa la.
Yaa ngi am jàmm bu baax a baax.
Waaw, maa ngi am jàmm bu baax a baax.
Waaw, yow moom xam naa ne di nga war a man mën a wax ci Bas dara, parce que tamit ba muy metti yow lañ fi fekk, neex-neex bi ñun lañ fekke, fekke wuñu métit bi. Donc yow di nga mën a def témoignage ci ki nga xamante ne moom mooy Bas di féete anniversaire am. Lan nga ñuy wax ci ki nga xamante ne moom mooy Bassirou Ka?
Waaw, avant tout, balaa may wax ci Bas, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, di ko ñaanal Yàlla na ko feetee ay at yu bëri bëri ci kanamu njabootam, ci kanamu ñëpp. Waaw, vraiment Bas dafa nekk nit koo xam ne vraiment nit ku baax la. Du ma mun a wax sax ci moom, ndax dafa nekk nit koo xam ne vraiment Bas benn ku ñàkk ki ñaan la. Bas ku am kersa la. Bas ku am kóllëre la. Bas ku am sag la. Bas loo soxla ci moom, ci yow lay yeexee, mais du yeexee ci moom. Vraiment di ko sant bu baax, ndax liggéey naa ku ne, liggéey naa ku ne, jaar naa fu ne. Mais ñun ñi di liggéey ci wàllu audiovisuel, pour ñu rus nit day jafe. Mais xëy na mbaaxam ak ñàkk ki ñaanam ba Bas, man dama am kersa ci moom. Te bëriwul nag ma am kersa ci nit. Mais Bas, su ma jàkkaarloo moom rek damay bëgg def lu bëri, mais su ma ko xalaatee rek damay dox ñëwaat quoi. Vraiment mu nekk nit ku baax, nit ku yaru, nit ku yaatu, jël liggéey bi nag teg ko sama loxo. Di ñaan Yàlla liggéey bi mu jël nii teg ko sama loxo, may ñaan Yàlla ba aboutir ko ba tey Dental TV raw ay sites yu bëri bëri, ba mu nekk télé, ba gën a taxaw télé yi fi nekk yépp.
Ok Ngouda, yow tey jii boo doon wax ñi nga xamante ne dañoo nekk njiit ci fi nga xamante ne fa la ñuy liggéeyee te amuñu relation ci personnel bi ñu nekk ak, su ma déggee ci say biir wax, ki nga xamante ne moom mooy Bas dafa am relation ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy liggéey, ñoom lay liggéeyal. Kon yow ñi nga xamante ne du ñu def loolu, lan nga leen di wax?
Waaw, li ma leen conseillé nag, ñu conseil li ma leen conseil mooy ñu bàyyi, ñu delloo si seen xel quoi. Ñu xool kii moom fii dafa yaatal, kii moom fii dafa baax, kii moom fii dafa respecté nit, kii moom fii bëggul kenn mer. Te nit ki soo fekkee da nga koy jàppale, da ngay xool moom ci li muy def, nga taxawee tànk yooyu. Loolu laay conseil ñi fi nekk, ñuy xool ci moom. Su ñuy dem bay def affaire, nañu xool ci moom rek, ñu xam ne dina nangu benn affaire sax, fekk or ko bañ nga mer la, mais fekk loolu arrangé wu ko. Kon nañuy xoolaat lu baax li ñuy def, ñuy xool ci Bas.
Dañ koy daal di bàyyi rek mu tàggatoo, ndax yaakaar naa liggéey bi mu ngi koy xaar. Mi ngi toogoon fële ci machine bi di monter, mais dama ne ko rek na ñëw wax, parce que moom tamit il est le mieux placé pour wax ci ki nga xamante ne moom mooy Bassirou Ka, ndax moom moo ñu fi jiitu. Yaakaar naa bi Dental TV di commencé la ñëw àndandoo ak ñoom di raam ba Dental TV toll tey fi mu toll, ba ñun ñi ñu ñëw àndandoo ak moom ak sama caméraman bu ñaawul bi di ka nga xam ne moom mooy Amaama. Ngouda, looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy di leen sant yéen ñii, ndax vraiment bi mu leen fi indee ba léegi rusloo leen moom. Ndax sooy xool sax man maa fi def ay boucan, mais yéen ñi nga xam ne man maa leen déplacé indi leen fii, vraiment teg ngeen ci liggéey bi yoon. Di sant waa kër gi yëpp, di baalu ak waa kër gi yëpp, di ñaanal Bas li ma waxoon ci njëlbeen rek, Yàlla ko Yàlla may gudd fan ak wér gi yaram, mu dund ba dund sàppi ko. Vraiment loolu laa am lu may wax, di jaajëfal ñëpp.
Ok, waaw Amaama, comme ni ma la ko waxee rek, nee naa la témoignage bi nga xamante ne ñoom ñoo ëmb kër gi di agence Touba Médinatoul Jurul ak li nga xamante ne moom mooy Dental TV, ba léegi ñi ngi def ci ki nga xamante ne moom mooy suñu PDG di Bassirou Ka témoignage, muy fête anniversaire am. Kii nag moom mooy suñu maman, dëkk fii, nekk fii ci kër gi di liggéey ak ñun, uuf ñu comme ni muy uufee ay jabootam, muy kan ki nga xamante ne moom mooy mère Mané. Moom aussi tamit ba mu commencé ànd ak Bas yàgg na, du tey, du nu mu tudd, du démb, ay at la. Yaakaar naa moom aussi tamit dina mën a def témoignage ci ki nga xamante ne moom mooy Bas. Mère Mané, nuyu naa la.
Fay naa la.
Yaa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Maa ngi ci jàmm, waaw.
Waaw, tey dañuy def témoignage ci kii nga xamante ne moom mooy suñu PDG El Hadji Bassirou Ka di fête anniversaire am. Témoignage booy def ci Bas, lan lay doon?
Li may wax ci Bas de lu tuuti la. Bas ba ma koy xam yàgg na, te ni ma ko gisee woon démb noonu la may mel ba tey, du soppeeku, Ndax nit ku gore la, nit ku am yërmande ci doomu aadama. Anniversaire am bii nag, na ko Yàlla sotti ndox mu sedd guy. Li mu bëgg, li mu bëbët, Yàlla ubbil ko yoon ba nga xam ne ku ko tegal bant sax pour mu faxasalu, Yàlla na bant ba topp topp def dem de côté. Ndax parce que xol bi dafa set, dafa laabir. Nit nag bu ñu waxee nit nit la, xol baa tax ñuy wax. Parce que anniversaire am bii, yal na koy féete, di ko féete, di ko féete ba ñu di ko weer, di ko weri. Mu fekkee ko, njabootam fekkee ko, te tal ko. Bas ku yëkkati li bon nar laa nar koo teg sa kaw, yal na la ko Yàlla xëpp ci sa kanam, nga ànd ak moom di wéy. Ndax yéenewul kenn lu bon, moom lu baax rek la yéene nit ñi. Yal na ko Yàlla fay xolam ci anniversaire am bi.
Amiin, amiin. Donc kooku nag moom mooy suñu maman nekk fii ci kër gi di mère Mané. Dégg ngeen li mu wax ci suñu PDG El Hadji Bassirou Ba. Damay dem woowaat keneen rek, ndax nee naa la kër gi ñoom bu ñuy wax ci ki nga xamante ne moom mooy Bas duñu tàyyi, dëgg neexut. Amaama, comme ni ma la ko waxee woon rek, moom aussi tamit mbokku Bas la, mi ngi dëkk fële nga xamante ne moom mooy Tivaouane Peulh. Bas daal di koy indi fii ci kër gi, teg ko ci loxo Nguuda. Léegi sax nag ba mu doon door a ñëw xamul nu ñuy taalee caméra, waaye léegi day caméra bay plongé, dëgg neexut. Léegi mu nekk ci bokk ci jinney caméraman yi. Aboo, nuy naa la.
Waaw, may lay fay yow.
Yaa ngi am jàmm bu baax a baax.
Waaw, may am jàmm bu baax.
Waaw, ki nga xamante ne moom mooy Bas, tey moom mooy anniversaire am, ñu war a def témoignage ci moom. Boo ñuy def témoignage ci Bas, lan lay doon ak lan nga bokk ak Bas?
Waaw, Bas moom sama doomi bàjjen la. Waaw, suñu def témoignage ci moom, xam nga day doon loo xamante ni lu may neex la quoi. Waaw, pour seedeel ko tamit lu yomb la. Voilà, parce que Bas moom ñëpp xam nañ ko, ñëpp ràññee nañ ko, xam nga. Mbaaxam fépp lañ koy wax. Voilà, Bas nag rek moom suñu lépp la. Rek mën naa suñu bàyyi la, lépp lu ñu soxla si moom day yomb. Ba pare xol bu rafet dañ ko gisee, du changé, du soppeeku, xam nga. Ba pare uuf ñu, lépp lu ñu soxla si moom ñu am ko si moom. Kon aussi pour seedeel ko lu yomb la quoi. Parce que daal borom baax la, loolu laa la mën a wax.
Borom baax la quoi. Waaw amaama, nee naa la personnelu Dental TV, macha Allah, du ñu tàyyi di wax ci ki nga xamante ne moom mooy suñu PDG. Man toog ak sama journaliste bu ñaawul bi, borom voix bu neex bi. Nee naa la boo leen di déglu Medinatul Njurul Info rek, ko leen di dégg rek muy roulé L yi xam R yi. Ah, dama jàngul nag, dama di doomu géwal. Xam leen ne ki nga xamante ne moom mooy Aji Kumba Diop la, caatu yaayam, dëkk fële nga xamante ne moom mooy jëppal, nekk xale bu baax ak xale bu pare, xale bu fashion, taalibe Baye Laay Seydi boobu nga xamante ne ci appel bi leen jógee. Dañ leen di ñaanal rek la ngeen fa wuti woon, Yàlla na ko Baye Laay Seydi def, ubbi xéewal yi, dëgg neexul. Tey nag Aji Kumba nekk anniversaire u Bas, ñuy def témoignage ci moom. Xëy na yow yàggoo fi, mais nag war nga mën a def témoignage ci Bas, gis ban comportement nga gis Bas moom lay dundee ak employé am, ak bi nga duggee ci kër gi ba léegi lan nga gis ci ki nga xamante ne moom mooy Bas. Ginnaaw bi nga nuyoo ñi nga xamante ne dañuy safoo Dental TV, kii nag bu leen ko nopp de, dégg nga.
Waa Sista Eva, nuyu naa la. Waa Basirou moom gis nañ ci moom yaatu vraiment. Biñ fi ñëwee ba léegi yàgguñu fi, waaye yëg nit ak bëgg nit rek lañ gis ci moom. Te mu ngi jàppale ay employés, dinañu bàyyi ñu def suñu liggéey normalement, sonaluñu benn yoon. Wax dëgg fa Yàlla, di ko ñaanal gudd fan, wér ak wér le. Joyeux anniversaire Bass, happy birthday to you, longue vie, loo dund doyul. Vraiment kontaan nañ ci yow, kontaan nañ bu baax a baax. Nit ku yëg nit la, ku baax vraiment. Merci beaucoup.
Waaw, kooku nag moom mooy ki nga xamante ne moom mooy Aji Kumba. Dama koy daal di bàyyi rek mu tàggatoo, sama journaliste bu ñaaw boobu. Gis ngeen témoignage yi muy def ci ki nga xamante ne moom mooy Bass, nekk suñu PDG, tey nekk anniversaire am. Aji Kumba, looy tàggatoo? Lan ngay jox dig daje lii di téléspectateur Dental TV? Parce que soxla naa la ci li nga xamante ne moom mooy Dental TV. Rajo bi da nga fay jógee ñëw fii, gars yi dégg voix bu neex bi, xàmmee leen ko, kii mooy Aji Kumba. Aji, looy tàggatoo?
Ci JT 13h yi rek ak 17h incha Allah, flash info yi dina neex incha Allah. Merci beaucoup.
Ok, kooku nee naa la kii tamit moom caméraman la fii nga xamante ne moom mooy Dental TV, nekk Pape Sène moom aussi tamit day def témoignage ci ki nga xamante ne moom mooy El Hadji Bachirou Ka.
Ndeysaan.
Taalibe Cheikh Béthio Thioune, jaamu Serigne Saliou. Pape, nuyu naa la, foo duggoon?
Ba fay nañ la.
Yaa ngi am jàmm bu baax a baax.
Sant Maolana.
Comédie wuñ de tey, da ngay def lu sérieux parce que tamit suñu PDG moo xewle muy Bassirou Ka. Dañu bëgg nga def témoignage ci Bass tey. Ban nga boo doon ñaanal Bass, lan nga koy ñaan, ak boo ko doon ñaax Bass, lan lay yokk wala lu muy wàññi, lan lay doon?
Waaw, dañuy sant Yàlla. Ña sant Yàlla bu wér a wér a wér, ndax am ñenn ñi dafa jafe si jamono ji.
Dëgg la.
Ndax koo xamante ni xolam mel na ni àdduna, c'est rare de nos jours.
Effectivement.
Te Bass moom du ma ko ñaax, du ma ko ñaanal, dama koy bàyyee kun fayakun. Dama ko moom mooy mbër mi, moo xam lu gën si moom mu def te mu jikko naka Yàlla defaral.
Loolu nga koy ñaanal ci anniversaire.
Waaw, loolu laa koy ñaanal, ndax man mën naa wax leen loo xamante ni ñaanal ko ko te du ko jig.
Dëgg la.
Kon naka Yàlla jox loo xamante ni gën na si moom te mu jig ko rek.
Effectivement.
Waaw, ci barke borom guddi Mawlud bi muy Rasulillah. Waaw, kon daal Bassa ngoog, ca kaw ca kanam.
Ca kaw ci kanam ci lu baax. Kooku nag moom mooy Pape Sène, da ngeen koy comprendre, artiste comédien la, moo tax mu yor caakireem nii di lekk. Man du ma la ñaan Du ma la ñaan parce que tey nee naa la suñu PDG moom moo xewle, muy Cheikh Mouhamad Bachir.
Maa financé wul. Maa financé
Ah, tey man bu ma neexee ma nekk géwalam.
Doo ma doo bàyyi ma Doo bàyyi ma dóor.
Ndax nee naa bu may wax ci moom du ma tàyyi, comme ni nga ko waxee rek Bas. Waaw, ki nga xamante ne moom mooy suñu PDG di El Hadji Bassirou Ka, tey nekk anniversaire am, ñuy def témoignage ci moom. Yow aussi tamit yaakaar naa yow yaa ma jiitu ci kër gi, ma ñëw fekk la fi, soriantoo wuñu. Tey boo doon wax ci Bass, lan ngay wax ci moom? Ban témoignage ngay def ci moom bi nga fi duggee ba léegi? Ban regard la Bass am ci sa di la ko xoolee?
Waa, xam naa Bass moom, ñun li ñuy wax ci moom du bari parce que daanaka kër gi ñëpp wax nañ lépp, mais du tey ñun tamit liñ ci war a wax dinañ ko wax. Doon nit koo xam ne nit ku baax la te du changer benn yoon. Vraiment man boo fi ñëwee ba léegi mosuma woon kanam boo xam ne mooy loolu. Nguura nag moo ma indi fii nii, mais tamit ba ma fi indee ba léegi dundaguma fi loo xam ne lu ma metti la wala ma gis fi loo xam ne lu ma metti la. Vraiment, en tout cas moom daal dañ koy ñaanal mu dund ba dund sàppi ko, mooy loolu. Di ko souhaiter mu dund daal, mooy loolu, yaa am gën Di ko wax happy birthday, mooy loolu.
Di ko wax happy birthday to you.
Lu ma dund doyul vraiment, ma dund 100 ans, 111 ans sans ordonnance.
Dégg nga.
Borom Medina Njurul, borom Dental TV. Bass, happy birthday à toi.
Dëgg neexul, kooku moom mooy Amaama, mooy Prince Amzou. Dëgg neexul, doomu ndeyu am ah dëkk fële nga xamante ne moom mooy Sam-Sam. Nee naa la bu plateau yi rafetee rek moom la, moom mooy suñu décorateur bu ñaawul boobu. Dégg ngeen li mu wax ci El Hadji Bassirou Ka, nee na nguuda moo ko fi indi, mais rëccuwul benn yoon li mu duggee fi nga xamante ne moom mooy Dental TV. Ndax nee naa la ah man waxaguma ci Bass de, mais bu ma waxee rek yéen ngeen noppi. Aji Kumba sama journaliste bi, da ngay daal di ñëw rek fekk Amaama tàggoo. Amaama, lan ngay wax waa Dental TV ak Bass?
Waaw, di leen wax ne rek ngeen pare, ñu xam ne yamuñu fii daal. Li ñuy def nii di ay témoignage dong la, après li ci kanam rawati bët. Wasalaam.
Dëgg neexut, sama décorateur bi ëpp naa la.
Maa ngi lay fay, soxna Awa. Di la siyaare bu baax a baax.
Yaa ngi am jàmm bu baax a baax.
Waaw, maa ngi sant bu baax a baax. Di siyaare waa Dental TV yëpp. Laaj nga ma ci koo xam ni wax dëgg Yàlla, bu ma ciy wax samay wax du jeex, ndax Serigne Touba nu boole. Voilà, donc kon Yàlla dogal sama ànd ak moom, comme ni ko waxee, maa jàpp ci loxoom yóbbu ko ci sëñ Béthio mu jébbalu. Ba tey lu mu am sëñ Béthio la ko tuddee, ay entreprise am, ay këram, ay doomam, lépp sëñ Béthio la ko tuddee ak yëfam. Kon tey bu xewlee lu mel ni bésu juddoom dellu si, duñ def lu dul ñaanal ko rek sëriñ bi yokk ay xéwalam, mu bari lool te barkeel, bàyyi kook njaboot gi, bàyyi kook ñi ci kër gi, te gën a yëkkati nag entreprise bi mooy Madinatu Njurul, Neneya bi, Dental TV, ñëpp dégg ko ci àddina ci barkeb Serigne Saliou. Loolu lañ koy ñaanal. Waaye buñ doon wax ci moom daal wax ji du jeex, xanaa dañ koy ñaanal rek Serigne bi gën koo kàttanal.
Ok, yàgg li ma jaaxal ci mbir mi, kii nga xamante ne moom mooy Bass, xam nga man dama koo sonal démb, dama ne ko Bass anniversaire bi dañ koy féete, mu ne ma soxna Awa, man anniversaire bi sama xel sax génn na ci, man bis bi ma dëgmal bis boobu man moo ma ñor, muy le 17 avril, di li nga xamante ne moom mooy ca Medinatul Salaam bi Serigne Saliou Mbacké di tasee seen sang bu sedd tedd boobu ngeen gëm, muy naaru Maam Bamba Thioune di Cheikh Béthio Thioune. Mu ne ma lu man le 17 avril instant bi man mooy sama birthday, loolu laa tal, taluma dara. Tey yow lan nga gisee li nga xamante ne Bass doolu la def? Ndax ku ne xam na ne bés bu dellu si dafa neex, anniversaire benn at, benn ci at mi benn yoon nga koy féete.
Ku ci nekk da ngay yàkkamti sa anniversaire ñëw ba nga koy féete ndoog ñi nga bokkal. Mu ne moom anniversaire am du ko féete ndax dafa coïncider ak li nga xamante ne moom mooy le 17 avril, ndax moom lu mu am Serigne Saliou, lu mu am Cheikh Béthio Thioune. Lan ngay wax ci acte boobu nga xamante ne kii di Bass sa xarit def na ko?
Waaw, loolu bu ko defee def na li ko war, te it am na lu mu xam waral mu jël lu toll nii bésu ne du ko tudd, du ci def dara ndax le 17 avril. Soxna si, bu ma la waxee tey le 17 avril, gannaaw Serigne Saliou ay dogalam saa si tax ma xamante ak Bass mooy le 17 avril, ndax Basirou dañoo daje bayax mu romb ma, ma toog ci sama place yaay, mu gaare oto, mu bind def benn photo monté ko ak photo Sëñ Béthio, daal di def Basirou Ka mu Cheikh Béthio, te boobu mas ta teg bët Sëñ Béthio. Ma gis ko daal di laajte ki gaare oto bi kan la, ñu ne ma ma nga ne, ma jéggi fekk ko fa mu ne muy jël ay son wu canta, mu waxtaan ak moom, ñu échange ay numéro. Ëpp na sax weer ma fàtte ko, woowu ma ko, ma jekki rek di consulter sama téléphone gis numéro ma ne sama waa ji di woowu ma ko, moo woo ko, ñu waxtaan jàpp bés, ma ànd ak moom ci sëñ bi, yóbbu ko njurul, présenté ko sëriñ bi, mu daal di siyaare, daal di jéglu. Te tey kéemaan gi ci am yàgg naa ko wax mooy Bass keroog boo masaan yóbbu nit ci sëñ Béthio mu jébbalu, sëriñ bi def naan ko boole naa la ak jëwriñ dina ca daara ja nga dëkk. Waaye Bass bi mu jébbaloo, sëñ bi def ni ko na nga ànd ak jëwriñ dafa ne ngeen doxal. Tey bi mu nekkee jëwriñu Tivaouane Peulh ci lay soog a comprendre li ko sëñ bi doon wax keroog, muy nit ku baax koo xamante ni li mu def rek ko ko war. Tey dëkk bi àddina sax lay wax, kenn selewut, kenn nelawut ndax le 17 avril ñëpp ñu waajal bésub Serigne Saliou boobu mu dajee ak sëñ Béthio le 17 avril. Moo tax tey yàgg xamante ak Bass, xamante ak Awa Sow, Ama ba kaneen ak kaneen, barki Serigne Saliou Mbacké bés boobu ko waral. Te bés boobu nag télévision bu mag bi di Dental TV ñu ngi ciy waajal ay surprise yu mag lu doy waar loo xamante ni ren danañ xam ni wax dëgg Yàlla ko sant yokku te sant na na voilà, donc danañ wane ni yokku na.
Ok.
Franchement mënuñu wax dara, mais ku baax la, franchement ku baax la, nit ku baax la, suñu grand bu baax la. Alalam du ko boole kenn, doo yor alalam même mu lay woo mu lay wax ni otom bi yàgg naa ko yor, mosuma woo mu wax ma ci dara. Vraiment ku baax la, boo toog fi ngay wax baaxaayam sax doo fi jógee. Nañ ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla na Yàlla yokk xéwal yi, Yàlla na ko Yàlla suturaal ci bés bi mu jëm, muy bésu Sëñ Saliou le 17. Yàlla nañ ci àgg ci jàmm, Yàlla nañ ci dem ci jàmm, ñëwaat ci jàmm. Alhamdulilah, ñu def comme ni ko doon defee rek, alhamdulilah. Parce que daal li ma la mën wax ci moom, ku baax la, alalam du ko boole kenn. Franchement nit ku baax la, baaxeem ñëpp ñoo koy wax Tivaouane Peulh, koo wax Bass mu ni ku baax la. Yaayam sant na ko, papam tamit noonu. Yàlla na ko Yàlla suuf sedd si ko am ñëpp, ay mbokkam yëpp sant nañ ko, gërëm nañ ko. Te nit bu ñu nee baax na, naka mbokk yi wax. Moom nag mbokk yi wax nañ ko, xarit yi wax nañ ko, ñëpp a koy wax. Ñu ko xamul sax dañ koy gis nii rek ci visage nga xam ne kii ku baax la. Boo ko gisee nii da ngay xam ne kii amul benn problème. Billaahi alalam du ko boole kenn. Bas otam bi mën koo yor fii, nga dugal ko fu la neex, bokkal ko dem fu la neex, du ŋaang wax la dara. Billaahi wallaahi. Di ko ñaanal Yàlla rek, moo xam ne mu bëgg, Yàlla na ko fa Yàlla may.
Nga xamante ne moom mooy Bass ci bisu anniversaire am bi.
Waaw, gis nga doom baay, comme ni ko waxee rek saa su ne, tàllal nga ma micro may wax ci koo xamante ni dama ciy sawar bu baax a baax, parce que Bassirou moom wax dëgg Yàlla yàgg na yàgg boo xamante ni mën naa ni avant Dental TV la. Ñu dëkk ci wàllu dëkkin bu rafet moom tamit, parce que tamit même bu dul dara acteur de développement la. Moom dafa nekk koo xamante ne ku gëm boppam, ku baax, ku ñàkk ki ñaan, koo xamante dafa ubbeeku ba pare. En plus aussi tamit li ma ci gën a neex mooy dafa nekk nit boo xamante ni dafay dimbale waate, te nit moom boo nekkee nit buy dimbale waate dañ may neex. Te ba pare en plus aussi je me rappelle un jour boo xamante ne loolu lu yàgg la, comprendre ci mbaax mbaaxam da kaa def te Yàlla rek a tax. Problème yooyu man maa ko amoon, moom mu lijjantil ma ko te Yàlla rek a tax. Te xam naa ni ñu ngi ci direct ci télé bi, te li may wax ni moom dina ko xam, man dinaa ko xam. Te loolu rek dafa nekk nit ku nga xamante ni kooku dañ kaa war a mën a jàppale, suturaal ko tamit bu baax a baax, ndax itam dafa dajale jeunesse ñëpp di leen jàppale te Yàlla rek a tax. Comprendre tey fi ma nekk en tant que animateur, am loo xamante ni bu bari loolu avant Dental TV, am na loo xamante ni bu bari loo xamante ni dafa doon conseillé di ma mottali naan ma Ibou nii ngay def, nii ngay def, nii ngay def, ba tey mu yëkkati alalam ay sonorisation bi ma ko jox. Kon kooku wax dëgg Yàlla Awa Sow Kooku moom dañ ko naan chapeau spécial et mention spéciale quoi, franchement.
Waaw, comme nee naa la rek, ki nga xamante ne moom mooy Bass, moom moo xewle, suñu PDG. Nee naa la kër gi tey wàcce nañ ko ba zéro, ndax def nañ témoignage ci ki nga xamante ne moom mooy suñu PDG. Nee naa la studio Dental laa génnee, damay dugg fii nga xamante ne moom mooy agence bi di Médinatoul Ndiouroul. Kan laay xool? Su ma duggee di ngeen xam kan la, seen jamono de Dental TV. Topp ba ñu xool kan la, kan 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 mooy Bass, moom moo xewle di suñu PDG. Mais nee nañ nag buñ ne diw baax na, dañuy laaj ba xam mbokk yooyu ñoom ñoo ko wax wala ay xaritam wala ay jegeñaaleem. Kii nag moom mooy ki nga xamante ne moom mooy sama géer bu baax gi. Sànq na ne ma damaa mën a dóor, mais tey du ma la dóor ndax sa xarit, sa frère moom moo xewle, muy kan? Cheikh Mouhamad Bachir. Moom mooy fêté anniversaire am. Yow, tu es le mieux placé pour wax ci ki nga xamante ne moom mooy Bass. Jean-Luc moom dina mën a wax ci Bass, parce que tamit man Bass wax na foo xamante ne Jean nekkul, ne ma Jean daf ma jàpp te Yàlla tax. Jean sama nit la, Jean day def ci sama kër dara te loo xamante ne man du ma ko yëg, toppeewu ma intérêt. Kon moom dina mën a wax ci Bass, ndax responsabilité de agence bi lépp, kër gi yëpp ci loxoom la ko Jean nu mu tudd kii di Bass teg, muy li nga xamante ne moom mooy agence immobilier bi di Dental di Médinatoul Ndiouroul Info yëpp, ki nga xamante ne moom mooy Jean-Luc la. Nee naa la booy ànd ak, da ngay ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo gëm Yesu Christa, parce que ñoom bu ñu jàppee du ñu bàyyi. Dëgg neexul, ñoom dañoo fidèle quoi. Jean, ci la nekk.
Maa ngi sant, maa ngi ci jàmm.
Yaa ngi am jàmm bu baax a baax.
Mbaa da nga dóor ma?
Dóor ma marto de.
Doo encaissé tey?
Déedéet. Duma encaissé fii ba pak bi di ñëw, duma encaissé de. Waaw, ñu gis ne ki nga xamante ne moom mooy sa xarit, sa doomu ndey, di sa lépp, nekk sa confident, di Cheikh Mouhamad Bachir, moom moo xewle di fêter anniversaire am. Tey boo ñu doon wax ci Bass, lan lay doon? Parce que yow, tu es le mieux placé pour wax ci ki nga xamante ne moom mooy Bass, parce que sa xarit nga. Man Bass toog nañ mu wax ci yow loo xamante ne ne la yow da nga ànd ak moom ci jàmm ak salaam, toppee woo ko intérêt, toppee woo ko dara, parce que parfois ñun duñ xam, duñ jàpp ne Bass day dëgër ci côté, mais parfois nee na mu dëgër ci côté, mais yow da ngay jaar ci suuf lijjanti ko, te ma Samba du yëg, ma Demba du yëg. Kon donc yow di nga mën a wax ci Bass ci bisu anniversaire am bi. Booy wax ci Bass, lan lay doon? Ndax yow boo waxee duñ ne day dóor de, sama classe gi moom bu ñu waxee mën nañ ne dóor la, ndax man Bass nii rek lay def di ma jox. Kon dëgg neexul, waa lan lay doon?
Waaw, waa Dental TV, maa ngi leen di gërëm, di leen sant ci initiative bi ngeen def. Da ngeen ma bett, mais dinaa sànni kàddu yi tuuti rek. Kër gi moom seen kër la. Ki ko yilif moom xam ngeen ko, mooy Bass. Dara ñuy wax sax ci lu bëri ci moom. Nit ku suufee tamit, boo ñëwoon agence doo mën a xam kan mooy kan. Donc Bass daal mën nañu wax daal ndoxu suukar moom. Xam nga boo ci ni ñu koy waxee ci olof, olof rek mooy leerul. Waaye mais li mu leen mën a wax ci Bass mooy nit ku tabe la, nit ku jub la, te du dugg loo xam ne newu ci. Donc kooku nit kooku rek boo ko gisee rek ku neex a àndal la. Kon boo ànd ak moom rek ci jàmm ak salaam rek ngay nekk. Moom nag lu mu bëgg moom da objectif bi mu bëgg atteindre, lu mu bëgg rek da koy atteindre quoi. Maanaam bu naan lii la, lii la quoi. Donc ci lépp lu mu munti yëngu nag, day def ci loo xam ne sax des fois moom mooy loolu, da ci def ngir Yàlla. Yàlla nag moom mooy sasam, ngir Yàlla lay doxal, le reste moom ay deuxième la quoi. Maanaam moom nag du tey, lu yàgg la, lu yàgg la wax dëgg Yàlla nag, mooy ci moom ba ci ay njabootam ba ci yaayam. Donc ni ma ko xamee, ça fait plus de 15 ans léegi koo xam ne mun maa la tey bu ma doon damay bind biographie ak livre, dara umpu ma ci moom. Bu ñu ko bindee moom de moom bu ko liiree rek dara sax muy yegg li ci des daal. Kon Bass daal mooy Bass, nañ ko bàyyi ci mu nekk nu mu mel rek. Melukaanu Bass moom maanaam ndox la. Ndox xam nga ndox moom Yàlla moom ba mu wàccee ndox xam ne ñëpp a soxla ndox, booy sëlëmu sax ndox ngay def. Kon nag booy kooku mooy Bass. Loolu laa moom lu may wax ci moom. Kon maa ngi gërëm waa Dental TV, di leen di sant ci li ngeen def, initiative bi ngeen def ni tey. Di ñaan ngeen gën a góorgóorlu, parce que kii nga xam ne mooy Bass am lu mu leen defal si Dental TV. Kon yéen yaa leen góorgóorlu delloo ko njukkal boobu noonu. Bu ma waxee di ngeen xam fi may waxee. Kon maa ngi gërëm di leen sant parce que.
Amaama, comme ni ma la ko waxee rek, nee naa la depuis ci suba ki nga xamante ne moom mooy suñu PDG El Hadji Bassirou Ka, borom Tivaouane Peulh, borom Dental TV, borom Médinatoul Ndiouroul Info, borom Médinatoul Ndiouroul immobilier, moom moo xewle birthday am nag.
Nee nañ buñ ne diw baax na, dañuy laaj ba xam mbokk ya ñoom ñoo ko wax. Maa ngi toog ki nga xamante ne moom mooy rakk ci Bas, nekk xaritam, di Abo borom Lompul, borom Tivaouane Peulh, borom baax, nekk fii ci kër gi. Moom yaakaar naa moom aussi tamit il est le mieux placé pour wax ci ki nga xamante ne moom mooy suñu PDG di Cheikh Mouhamad Bachir, parce que tey moom moo xewle te tamit Abo magam la, rakkam la, dina mën a wax ci moom ndax taawam bi nga xamante ne moom la njëkk a gis ci àdduna, Abo mii la ko tuddee. Kon donc moom dina mën a wax ci ki nga xamante ne moom mooy magam, ndax ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Abo, nuyu naa la.
Waaw, Sister Eva, fay naa la bu baax a baax.
Yaa ngi am jàmm bu baax a baax?
Waaw, maa ngi sant bu baax a baax, alhamdulilah.
Waaw, comme man rek damaa sob dëgg neexul. Tey suñu PDG muy fêté birthday am, nekk fi sax, dafa génn, mais dañuy def témoignage ñi nga xamante ne ñoom ñooy personnel bi. Yow mi nga xam ne yéen ñaar yéen a bokk ndey ak baay, donc tu es le mieux placé pour wax ci ki nga xamante ne moom mooy sa mag, ndax bu mbedd mi ne Bas baax na, xaritam yi ne dafa baax, àndandoo yi ne dafa baax, ay employé am ne dafa baax, yow mi nga xam ne yéen a bokk ndey ak baay, kon baaxaayam yaa ci gën a war a mën a wax. Te tamit doom bi mu njëkk a gis ci àdduna yow la ko tuddee, te ki la tuddee doom kooku yaakaar naa amoo fayam. Kon boo ñu doon wax ci Bas, mbaaxaayu Bas, kan mooy Bas ak relation yi ngeen am yéen ñaar, lan la Bas war a yokk wala lan la war a wàññi wala ni mu mel baax na na ko maintenir, lan lay doon, Abo?
Waaw, Sister Eva la Tigresse, yaakaar naa te yaa ngi may laaj ci loo xamante ni tey muy Basirou Ka, su ma siy wax mu ngi mel ne nga ne géej bi ndax am na ndox. Yaakaar naa tontu si dina xaw a jafe, mais du jafe, parce que Basirou Ka ñoo bokk, comme ni ko waxee si biir wax, ñoo bokk ndey ak baay, mais mu nekk koo xamante ni comme ni ma koy waxee rek, jàppewuma ko mag, dama ko jàppee comme papa, parce que dama ko jox respect bu mat sëkk. Xam nga respect nag, sénégalais bu la joxee respect rek day fekk nga won ko ko wala yow tamit nga jox ko ko. Man jàppewuma ko grand frère, dama ko jàppee comme ton papa. Wax si mbaaxaayam nag yooyu moom yaakaar naa yéen sax, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi dund ak moom benn laps de temps boo xamante ni yéen a ngi nekk ak moom, xam ngeen ko. Ma toog fii di ko wax comme ni ma koy waxee, man bu ma gisee muy maye si mbedd bi wala mu si may xaalis muy affaire yooyu noonu, du nekk loo xam ne daf may bett wala dafay def, parce que day fekk ñun lépp loo xamante ni war nañu si taxaw rek taxaw nañu. Kon bu ñu gisee muy def leneen wala muy def ay yëfu social ak affaire yooyu noonu, du ñu jaaxal, dañ koy si jàppale bu baax a di si apprécier, di ko si dimbali tamit. Nekk na nit koo xamante ni nee naa la man Abo si ñaar rek la ma mënul dindi, ñaar la ma bàyyi ma bañ kaa bàyyi, muy diine ak tarix Cheikh Ahmed Tidiane.
O woni Basiru Ka, ka Pullo Jeere mo dañ ma wasani a wona waɗi nimsi sa nani waɗi nimsi ko bonɗo mbaɗanda Basiru. O woni suka laaɓa juuɗe, yo Allah yo ɓeyda sabu ngurdam ma ko nafoore. O woni Basiru mo yaay jata Pullo joom Tiwaawan Peul, joom Kër Masaare. Basiru o woni taalibe Cheikh Béthio Thioune, maccuɗo Serigne Saliou o. Basiru, Basiru dafa baaxe, dafa gore, yal na Yàlla xeeb dolli, ndax sa dundu gi am na njëriñ. Basiru, ku la bañ maa ko bañ, ku la bëgg bëgg naa ko. Basiru, bul tiit, bul ragal, borom yaay ju baax su naree fande ginaar lay reere daal di naan ko ka. Basiru, Basiru Ka, ka Pullo Jeeri.
Ah, macha Allah, li nga woyal suñu PDG neex na. Nee naa la am nga fi mbubb ak 2000. Waa lan ngay wax ci Bas nag?
Waaw, Bas da di suñu waay. Li ma wax si woy bi rek mooy ku ko bëgg ñu nag yow, waaye ku ko bañ nag ñu defante ko yow. Ndax Bas moom dafa di Basiru ñëpp quoi. Waaw, nekk nit ku baax franchement, ñëpp xaj ci moom. Waaw, Yàlla def ko ni mu ko def. Donc Bas li ñu koy ñaanal rek mooy wér ak gudd fan ak wérle. Waaw, ndax Bas dundam am na njëriñ, amal na njëriñ ñëpp. Ku amal njëriñ ñëpp nag dañ lay ñaanal Yàlla wér, Yàlla di la yokk, waaw, te du la wàññi. Waaw, alhamdulilah.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Kooku nag moom moo nekkoon Aboka. Dégg ngeen li nga xamante ne ni la woy ci suñu PDG di El Hadji Bassirou Ka. Abou Sow sama doom baay, dëgg neexut. Nee naa la ragal féete day xañe wërsëg. Ah amaama gato bee des de. Happy birthday to you. Gato waay gato sama xarit.